Des fois sax du mën nekk.
Non, li ma lay wax mooy bu fekkee da nga tukki, nga bàyyi fi soxna, bàyyi fi ndaw, ay xale, ay bant, xalaatal ñooñu ba pare, toppatool ñooñu ba pare, après si ñi si des mun a ñëw. Bul xool loo xam ne yow dañ lay tudd di lay tagg te ngay def si suuf loo xam ne day lore. Moom laa fi wax keroog, parce que metti na nga tukki bàyyi soxna si réew. Loolu ñun rekk ko mun, africain ñoo mën a tukki wëcc sañu soxna, duñ ko gis ay atiki at. Loolu africain rekk ko mun, beneen nit mënu ko. Xol boobu peut-être Yàlla moo ñu ko mooñaale, wala foofu laay waxee ne ku tukki. Keroog dama toog, am ñu nekk bitim réew di may woo, je garde la, mu ne ma: "Grand, dama doon seetaan seen émission, dama nekk bitim réew, maa ngi Italie, awma kayit, sama jabar a ngi Sénégal, sama xalaat yépp fi mu nekk lenn la, naka laay def ba indi sama jabar? Est-ce que mënuma fay nit mu indil ma sama jabar?" Ma ne ko: "Man de Benoît, du ma digal kenn pour fay pour mu yóbbu la. Bu fekkee sa jabar am na ay yoo xam ne mun na dem au niveau de l'ambassade wala consulat demander pour ñu yóbbu ko pour mu am visa légalement, mu fekk si la, kooku dama ko naw. Xamul tax ma naw ko? Il n'a pas encore les papiers, mi ngi xalaat soxnaam si mu fi bàyyi, naka lay def mu rejoindre ko le plus rapidement possible.
Kooku bu amee du
Uute ki nga xam ne Yàlla wërsëg na ko la mu dem, am ay këyitam, soxor indi soxnaam. Parce que am na yoo xam ne man gëwuma ko. Ay dama nekk si puxus bu ndaw, d'accord naa. Ay dañuy ñëw contrôler, d'accord naa. Mais si la possibilité taxaw pour nga jël sa soxna dugal ko ci plainte, nga xam ne booy déposer, ni nga ko waxee, regroupement familial ak nombre d'années bu mu munti jël, bu fekkee un an la, 2 ans, 3 ans, 4 ans, 5 ans, jar na ko pour sa soxna fekk la fa. New ma nag ki nga xam ne amul kayit, waxuma ki nga xam ne mënu ko pour mu yóbbu jabaram si dans des conditions yoo xam ne ëllëg day metti. Bitim réew metti na actuellement. Bitim réew, immigré, immigration utee nag immigration bi nga xam ne moo amoon bu yàgg. Pourquoi may insister ne góor yi yóbbu leen seen jabar, góor yi bu leen bàyyi seen jabar fii? Parce que y a des femmes qui sont très fatiguées. Très fatiguées mooy lan? Am na jigéen toog na ci réew mi Sénégal, xaar jëkkëram 5 ans, xaar jëkkëram 8 ans, jëkkër ji ñëw, ñu teg ci quelques fan, teg ci quelques mois, teg ci quelques années, femme ba faatu na.
Lan moo koy rey?
Vous savez combien d'immigrés? Moo tax may ne jigéen yi nga xam ne ñu ngi fi tamit di toog di xaar seeni jëkkër, bu sa jëkkër demee bitim réew def fa ay yenn at, bu ne ñëpp cëpp ci dëkk bi, yéen ñaar jàppante leen seen loxo, ngeen dem defi ay test.
Balaa ngeen di nekk yéen ñaar.
Balaa ngeen di nekkaat, balaa ngeen di seyaat.
Ñëwaatal ci loolu nga ni.
Ma ne les immigrés, les femmes yi nga xam ne ñi ngi Sénégal, seeni jëkkër nekk bitim réew, yàgg fa, ñëw ñu Sénégal, bu seen jëkkër ñëwee Sénégal, nañ ko ne naj ci loxo, parce que bëgg naa la, bëgg sama bakken, mais du tax yow nga gënal ma sama bopp.
Seeni jabar, seeni jëkkër di def lu yàgg.
Nañu dem hôpital defi test. Parce que si vous ne savez pas ça, il y a beaucoup
Testu lan? Ah.
Pour xool ba xam amul yenn feebar yi.
d'immigrés femmes qui sont restés dans ce pays, seen jëkkër ñëw, ñu ñàkk seen bakken, ñàkk sax seen doom bi nga xam ne moo nekkoon seen biir, et ça c'est dangereux pour un pays.
Mais test pour lan?
Test pour ñu xool VIH wala beneen feebar, ndax sa jëkkër du la ko jox, parce que neex na rek nga takk
Wala ñu xool.
IST yi
jabar, ne ko demal village ba toog fa ci sama yaay, sëyal sama yaay ak sama papa foofu, yow nga nekk bitim réew di def lu la neex, amoon les moyens pour yóbbu sa jabar.
Waaw.
Qu'est-ce que tu fais? Tu reviens 6 mois, 7 ans, 2 ans, 3 mois, nga ñëw seet sa jabar, am loo fi bàyyi. Kooku mujjee si bàmmeel, kooku dafa ñaaw. Moo tax ma ne man, je demande. Tey am na taux boo xam ne xam naa yan région moo fa ëpp élevé, ñoo xam ne ay jigéen.
Ci Europe.
Fii.
Région yi fii laa la wax, ñi nga xam ne seen jëkkër dañ leen fi bàyyi, bëgguñu leen yóbbu, ñëwaat lor leen, seen bakkan fa la yem.
Nga ne xam nga ci taux boo xam ne bu fi mu gën a La ilaha illallah.
élevé. Bu élevé te par mesure, bëgguma wax dëkk yi, bëgguma wax dara.
Te fekk ñu ngi koy jëlee ca kaw, te fekk seen borom kër a koy jëlee ca kaw.
Jëlee ci kaw ñëw. Loolu laay wax, ma ne man am na yoo xam ne su ma siy insister, new ma nit ku ko mënul, mais ku ko mun, yóbbul sa jabar sa wet, wala bu la yóbbul bàyyi la fi ay 5 ans, 6 ans. Bu ñëwaatee, jàppal si loxo bi nga ne ko kat bëgg naa la, waaye kañ dem ñu xool.
Waaw, nangu naa.
Si ñaari côté yépp nag.
Waaw, soo mënta
L'autre fait mooy ñu ngi wax relation à distance, li ñu fiy wax ñun ñëpp Europe la, mais si Dakar bi ñu nekk nii ak Sénégal bi ñu nekk nii, am na ñu fiy takk. Y a beaucoup de gens yi nga gis ay immeubles yu ñu fay dëkk, Dañu jël seeni ay jabar yóbbu leen ci seen village yu yaay ak seen papa yi, wëcc leen fa. Buñ fay dem ci mois bi peut-être benn yoon la.
Ñu nekk fii.
Ñoom ñu nekk fii.
Relation à distance la.
Relation à distance la, et il y en a beaucoup de femmes qui souffrent de ça. Dañuy nekk ay comme seen jëkkër nekk Dakar, ne ko man dañ ma affecté Dakar. Léegi daal xam nga lu ñuy def. Dakar vie bi dafa metti, xaaral ma jël la yóbbu la Diourbel wala yóbbu la Kédougou, nga toog si wetu maire bi jàppale ko fa. Mais loolu.
Ak toog ci wetu maire bi.
Bu fekkee yow yaa ngi fii, Yàlla di lay jox ay moyens. Mais pourquoi tu ne peux pas amener ta femme à côté de toi?
Waaw, benn su fekkee
Je ne peux pas concevoir nga nar a indi ne Dakar dafa metti te yanaa am pagaille, loué fi sa appartement boo xam ne tu fay 200 par mois. Loolu taxul ñeneen ñoo la fay seet si parce que ta femme n'est pas là. Bëgg nga jël jabar ji, loolu relation à distance la. Guddi ngay wax ak moom téléphone, si mois bi nga ne ah xaaral ma taal oto bi dem seeti madame pour toog fa benn 48 heures ñëwaat. Kooku relation à distance la boo xam ne les femmes en souffrent et c'est dangereux. Te loolu dañ ko war a wax parce que mi ngi fii Sénégal. Mali, Mauritanie bi nga xam ne jege na, y a des gens qui ont leur femme là-bas, ils n'y vont même pas. Loolu tamit relation la boo xam ne il faut que nit ñi wax si, il faut que nit ñi jël leur responsabilité, xam ne jabar wala xam ne jëkkër du loo xam ne ay yëfu caaxaan la.
Yow léegi ki bàyyi jabaram fële ca ndey ja ca kaw ga, léegi ñëw nekk fii, wax nga dëgg, lan mooy solution bi?
Lan mooy solution?
Dinañ ci ñëw.
Waaw.
Mu indi jabaram si wetam. Il peut pas Ma ne mënul louer appartement, toog fii di liggéey, di gagner de l'argent.
Bàyyi ndey bàyyi ndeyam fee.
Chaque un mois mu siy gis kooku benn yoon. Kooku relation à distance la, dafa metti.
Dëgg la, loolu moom
D'habitude tabaski rek sax la ñuy dem.
Tabaski bi rek la ñuy dem ne xaaral ñu dem soxna sànq fa dem ci, mais kooku père.
Waaw.
Man
Omar Wane nee na l'amour est plus fort que la distance.
Man je ne parle pas ay li nga xam ne da nga war a dem toog.
Wuyul Omar. Ma ne L'amour est plus fort que la distance.
Ma ne man waxuma ki nga xam ne dafa war a dem toog bàyyi fa jabaram, jabar ji di souffrir, di sëyal ñeneen. Man dama ne loolu bu naree am, indi ko sa wet Dakar nga sëy ak moom. Man loolu laay expliquer.
D'accord Benoît, dinañ ñëwaat ci loolu. Papa naa ñëwaat.
Mais ñeneen ñi muy sëyal mooy ñan? Ñeneen ñi muy sëyal mooy ñan?
Waaw, dinañ ci ñëwaat. Mais léegi nañu bàyyi suñu yeneen.
Day sëy ak yeneen góor wala ñan?